Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu groupe santé di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mbokk mi laaj ci wàllu kaani ak ay njëriñam yu takku, ndax ni mu amee njëriñ am na ay lor. Garab nag damay faral di wax lu bëree bëri, bala ñoo xam ay njëriñam rek ñu dugg ci domaine wàllu lu jëm ci vitamine ak minéraux yi ci nekk, muy ferñeent yeeg maanaam Yàlla subhaanahu wa taala li mu dëxëñ ci biir. Moom kaani nag am na ay njëriñ yu bare bare bari. Boo delloo ci njëriñ yooyu, boo xoolee am na protéine 1,87 gramme, glucide am na 0,7 gramme. Boo xoolee lu jëm ci wàllu lipide am na 0,32 gramme, cholestérol am na 0 milligramme. Gis ngeen lu jëm ci acide gras saturé 0,031 gramme. Ba te ba ba te ba bokk na ci ay njëriñam it ay ferñeent yooyu. Gis ngeen ndox eau am na 87,9 grammes. Boo delloo ci vitamines yi nag, yenn ci ay minéraux la. Boo delloo ci vitamines yi nga xam ni kaani am na ko, am na vitamine A, am na vitamine C, vitamine D ak vitamine E, vitamine K1 ak K2. Gis ngeen kon ay njëriñam takku na. Kaani baax na ci bët, day leeral bët boo koy jëfandikoo, ndax dafay dimbali nerf optique yi, da leen di gën a dooleel, gën leen yeesal ba gis nit gis-gisu doomu aadama gën di leer. Gis ngeen vitamine K ci wàllu yax, ci wàllu der, deru yaram baax na ci. Am na vitamine B1, B2, B3, B5, B6 ba B9 ba B12. Gis ngeen kon moom lu jëm ci wàllu deret, day maye deret, ndax am na fer, am na vitamine B12, ndax kaani day joxe appétit pour lekk. Boo delloo ba tey ci minéraux yooyu ba tax am na calcium, te gis ngeen calcium dafa baax ci yax. Kaani dafa am calcium bu am solo bu ci nekk. Calcium boobu nag dafa jëm ci wàllu yax, day dimbali nit ki yaxam. Waaw, day dundal yax bi, jox ko kattan bu baax a baax a baax. Waaw, kaani am na cuivre, am na fer, am na iode, am na magnésium, am na manganèse, am na phosphore, am na potassium, am na sélénium, am na zinc. Kaani bokk na ci yi muy def, surtout zinc, dana tax spermatozoïdes yi seen bariwaay mu gën a yokk, wala jaan yi nga xam dafa ne ci góor mu gën a yokk. Waaye dana jox nit ki yëg-yëg ak cawarte ci wàllu sëy. Potassium gis na jëm ci wàllu xol, lu ci efficace la, ndax borom xam ne wax ni al iqlal min tanawuli potassium yu addi ila irtifaa daxti dam. Néewul potassium mën na waral tension bu yéeg. Kon potassium lu am solo la, dafay aar xol, da koy gën a jox kàttan, liggéey bu mucc ayib. Loolu lu am solo la. Moo tax boo bëggee xool lu jëm ci calcium bi mu am ci wàllu dayo, am na 14 milligrammes, 14 milligrammes. Kon bari na calcium bi ci nekk. Gis ngeen cuivre am na 0,15 milligramme, te xam ngeen cuivre moom it manqué ko mën na tax karaw weex, mën na teel a bijaaw, mën na bijaawloo nit manqué ko. Gis ngeen magnésium am na ci 24 milligrammes, manganèse am na 0,21, phosphore gis ngeen am na 55,3 milligrammes. Gis ngeen kon moom lu baax ci yax la. Kaani dafa baax ci yax, waaw, rawatina cartilage yi baax na ci lool lool lool. Potassium gis ngeen am na 331 milligrammes. Kon dafay aar xol, da koy jox kattan. Moo tax moom lu jëm ci feebaru xol yi lu ci baax la, dafay aar nit ci feebaru xol. Gis ngeen zinc, sélénium ba ci zinc am na 0,28 milligramme. Kon yooyu yu am solo la yoo xam ni boroom xam-xam yi génne nañ ko ci. Waaw, moom am na vitamine K, te xam ngeen vitamine K moom day tax nit ki maanaam deretam Di maanaam di way. Waaw, ndax am na feebar yoo xam ni dafay sabab nit ki deretam maanaam du way, nga xam ni feebaru génétique la. Waaw, ñi koy wax hémophilie, nga xam ni léeg-léeg feebar boo xam mën nañ ko donnante, ko donn, rawatina góor, nga xam ni ñooñu mel noonu bu ñu amee dañuy tere dagg-dagg ndax seen deret bu daggee du arrêté. Gis ngeen kon vitamine C bi ci nekk, comme niñ ko waxee, vitamine C waxoon nañ ko, dana sawarloo nit, dana tax nit ki gémmiñam du lewet, dana xeex fatiguement, coono, dana woyfal yaram. Kon yooyu am solo la. Kon kaani ay ferñeentam bari na. Loolu ay ferñeent la ci wàllu kaani, ay ferñeent la yu jëm ci wàllu kaani. Ñu dikkaat, ñu ñëwaat ci li nga xam ni mooy feebar yi nga xam ni gis nañu da koy faj ak scientifique yi. Liñ ci gis kenn ci ñu tudd benn scientifique rek boo xam ni maanaam wax na ci maanaam li nga xam moom la gis ci wàllu kaani.